États-Unis nee nañ gis nañu ni mu porté combat woowu pour la libération de Bougane Gueye Dany foofee sa États-Unis. Jërëjëf. Tey nag ñu yéeg ci kaw tribune bi, te ñii yéeg ci kaw tribune bi du ma nag kuy yéeg ci kaw tribune, mais ñan ñoo yéeg ci kaw tribune bi? Te ñii yéeg ci kaw tribune bi moo di askanuk Sénégal. Nee nañ dëkk bi fu mu nekk nii comme yaramu màggat.
Sénégal tampi.
Sénégal tampi. Dakar tampi. Thiès tampi. Kaolack tampi. Afan Kédougou tampi. Kolda tampi. Ziguinchor est-ce que tampi?
Ziguinchor tampi.
Tampi. Malem Hodar Tampi.
Fële. Kii le Dandemayo la.
Dandemayo tampi.
Tampi.
Ak Fulaadu tampi.
Fële. Kër Waajur tampi. Gossas tampi.
Tomboronkoto.
Tomboronkoto tampi.
Tampi.
Fële na le Kër Pekub Séeréer tampi.
Tampi. Xombol tampi.
Cité Junxoob tampi.
Cité Junxoob. Waa Médine Tëngéej tampi. Yéenekaay bi nee na foo laal ko day metti. Waa Malika moom tampaani wala tampi?
Malika tampi nañ seen maire bale gàddaay dem yoonam.
Moom ba maire ba gàddee la tampi gi yokk te avec Basisque.
Ba pare xam nga li ci gën a garaaw, est-ce que xam nga ne maire yi ci ëpp mais dañ doon jàkkaarloo ak waa Pastef ba ñenn ñi dañ leen tëj prison.
Waaw.
Mais loolu moo ci metti, ñoo xamante ne nii da nga jàkkaarloog maire bi di xeex ak moom ci ay actes yoo xam ne teguwul ci yoon, ñenn ñi ñu emprisonné leen, nga xëy ne dégg na ne maire bi Ousmane Sonko dalal na ko.
Mais sama xarit Mor Babou, boo demee Malika rek.
Noonu la demee.
Mor Babou nga xam ne dafa xeex ba.
Waaw, xeex ba sonn.
Ñi nga doon xeex Malika, ñu bëri ñoo xam ne ni dañoo ànd, ñu bëri ñoo xam ne dañoo àndoon ak Ousmane Sonko, affaire foncier bi moo taxoon suuf si foofu.
Ndeysaan.
Contre maire bi moo tax ñu ànd ak Ousmane Sonko.
Léegi ñoom roñoo ñu nañ Ku dem say nopp rek nga yóbbaale de.
Et c'est malheureux.
Tribune yéene kaay bi. Réew mi jaaykat yi nee nañu tampi, ñoom commerçant yi. Marchand ambulant yi nee nañu tampi.
Transporteur.
Jaaykatu tànganaa yi nee nañu tampi.
Ousmane Diouf nee
Jaaykatu fëgg jaay yi nee nañu tampi.
Ousmane Diouf, le grand communicateur traditionnel.
Nee na.
Nee na tampi waaye.
Nee na tamit ma buso gi tampi.
Waaw, ma buso ab sa mbaay gi tamit tampi.
Parce que ngéwél central boo daan dem ci xew yi dañ la daan jox lu bari, waaye sama mbokk géwél yi fi mu nekk ni mënatuñu dem benn xew parce que boo demee kay xew boo xefee yaay gindi jox ko.
Xam nga grand Sala Bigué, Sala Bigué.
Sala Bigué.
Président des communicateurs Ak kii amateur lutte bi nu mu tuddee.
traditionnels. Nu mu Président nu mu tudd?
Di Diagne Diecko. Nee na moom.
Amadou Diagne Diecko nan Diecko.
Diecko.
Doudou Diagne Diecko.
Démissionné na seen.
Démissionné na.
Waaw, Nee na moom tampi ba dem na yoonam.
Très bien. Commerçant yi tampi. Baykat yi tampi. Gerte ga nga xam ne boo ko daan simpi sax, di nga si daan gis lu mat ay 30, 50 wala ba 100 doom. Léegi boo ko simpee juróomi gerte nga ciy gis yu pëpp. Tampi.
Kese.
Gerte gi sa yëg na tampi gi. Mi ngi ouvrier yi. Meneebar bi. Journée ñaata lañ daan am? 2500, 3500. Léegi journée 100 sax doo ko am, dañuy toog ci buntu quincaillerie yi ba sonn dem ñibbi.
Dégg nga.
Bu añ jotee Mamadou Fofana ne dañuy dem wëri xew yi. Xool fo am ngénte ba dëj.
Fan
ñu mën faa dem añ. Ñëwaat toog ci buntu quincaillerie bi di xaar. Parce que tampi. Ñu ne déetawaay chauffeur si tampi. Léegi da ngay dugg boo dërëm sax day jotale chauffeur ak client ba. Ndax wecci ma dama ko soxla.
Boole ci nappkat yi.
Na maa ngi ñëw ci nappkat yi. Chauffeur yaa ngi nii tampi. Ñu si bëri léegi sax bu naree dëgg ñu jël cag-cag laal dox, bu dul loolu ñu dox ko. Ndax dese wecci tampi. Nappkat yi jekkataraay sax léegi luxe la muy yaabay.
Wallaay.
Yaabay luxe la léegi te xam ne boo daan jënd dañ la ko daan may.
Dégg nga.
Léegi Tampi.
Waa ji ne Waalo tampi, baykat yi union mundum xaw ma nee nañ tampi.
Wóor na Yàlla. Bundu tampi, très bien.
Gars yi dañoo boo tëbee dal ci kaw xel da lay dese tëbin de.
Kon des na gën a tëbin.
Dafa daa des na, dafa mel ni des na tëbin.
Envoyé waa leen ba yeneen secteurs yi tampi. Ñu ngi ni ñëpp fu mu nekk nii dañuy souffrir en silence.
Waaye grand projet transfert xawma de l'eau là.
Mooy bi ñu fi doon wax samedi. Ak coow li ci am.
Mais ministre bi yéen wax leen gré à gré la wala yéen entente.
Sinon hydro xaw ma nu ñu tudd.
Non mais tontu bi daa yomb.
Du dégg nga tontu bi.
Appel d'offre la wala gré à gré ba léegi mun ñu ci tontu.
Mais li ma jaaxal.
Moom mu gis kolog mbubam commencé wax.
Mais Mame Mbaye, li ma jaaxal nguuru rupture.
Ah.
Ñoom affaire gestion léegi ci mbedd lañ koy wax. Ousmane Sonko bi mu demee Casamance, xam nga dégg ko mu ne université Tamba ak Matam. Foofu nee na am na surfacturation, xam nga léegi wax na ko.
Waaw.
Man xibaar bi am naa ko bu yàgg. Jàppal ne université bu nekk 56 milliards 800 lañ ko facturé woon. Léegi ñu ngi naan 240 milliards pour ñaari. Boo xoolee daanaka dafa doublé.
Information bi am na ko, xam na ban ministre moo koy gérer, c'est le ministre de l'enseignement supérieur. Homme d'affaires malien boo xam ne moom ñaari entreprise yëpp, Royal BTP ak Dental BTP.
Problème bi sax. Surfacturation.
Mais loolu depuis 2 mois man am naa information bi.
C'est que loolu jarul ñu koy wax ci kaw. Yow xam nga ne kii surfacturation am nga. Yow kii defa ngi fi. Yow xam nga li de li xew. Jël leen yóbbu mbiri ci yoon.
Kon xam nga moo gën a garaaw ASER loolu. Mais bëgguma ci woon waxagum.
Da nga ko écho woon.
Dama ko dencoon.
Waaye moom Sonko génne na ko.
Waaw kay, wax naa ko tey, dégg na ko.
Tribune yéen a kaay nee na dëkk bi dafa metti, ndax fu mu nekk nii secteur boo laal gaañu ñu ngay souffrir. Ndaw ñi ñu ngi nii, jamonoy Abdou Gueye moo de dikkaat. Boo yeewoo da ngay bàyyi ba da ngay nelaw, jéem a nelaw nelaw lu ba midi 1 heure. Boo yeewoo fekk ndab li tëje nga man see ñam. Reer bi da nga koy lijjanti ji, kaasu café rek doy na la, moom mooy ndékki. Boo amul njëgu gaal moom. Loolu ngay dundee. Ñaanal ñu kenn nag mu jël mbëkk mi. Du solution. Les jeunes, les vieux, màgget yi ñu ngi nii. Ndaw yi moom dañoo judd retraité. Papa yi nga xam ne ñoo retraité ñoo yor kër yi ba léegi. Pension ba bareetul. Ñoo yor kër yi ba léegi. Jigéen ñi ñoom ni ngi nii. Les femmes sont unanimes à dire que le pays va mal. Jigéen ñi koo si jox 1000, yokk nga ko problème. Boo demee marché du ci am dara. Buñ demee bay jaay ñulug, da ngay dem jënd ñulug. Boo demee yeggali, xam nga ne réew mi nga sóor. Dëkk bi doy na waar. Tribune yéene kaay nee na le Sénégal va mal. Moom moo ko wax. Jamono joojee nag ndaw yaa ngay jël gaal gi ba léegi, ñu ngay faatu de. Boo ko weddee demal ba sa île du Saloum, seeni doom ñu ngay faatu. Des morts et disparus dans une pirogue partie de Dionewar. 125 migrants donc qui étaient dans la pirogue secourus par des Chinois. Lu ko waral nag du lenn lu dul bëgg tekki, ndax nee nañu toog Sénégal dundu gu dee gën la, gisuñu lu ñu xam. Moo tax faw ñu jël gaal gi dem. Moo tax ñu ngay faatu benn par benn. Coow am na de, coow dikkati na de, te du fenn fu dul sa Casamance. MFDC tontu nañu Ousmane Sonko ci ay kàddu yu nga xam ne moom yëkkati na ko, moom ilimaani jëwriñ ñi njiital Pastef. Daañ si dikkaat ci campagne bi la ko yëkkatee. Campagne boobee nag Amadou Ba nee na leen yéen Pastef, Ousmane Sonko, wax ngeen a wax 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 ba jël nguur gi, defante ngeen a defante defante ba jël nguur gi, waaye liggéey leen moo gën ngeen continuer di wax di wax di wax te fàtte ne yéen a ngi ci nguur gi.
Wax du feesal mbuus.
Wax du feesal mbuus, wax kese mi ngi nii. Ils ont bavardé jusqu'à gagner le pouvoir. Waaye wax nag lu xam nga wax ju bari da ngay dem ba wax loo xam ne nii bëggoo ko woon a wax. Amadou Ba mu ngi ko koy fàttali nekk da ngeen wax ba jël nguur gi, jëf ba jël nguur gi, kon nag liggéey leen te bàyyi wax ji. Jamono jooju Cheikh Ahmadou Bamba Sow, muy Bamba Sow design, Bamba Sow mii moom mooy tête de liste bu grand rassemblement des artisans du Sénégal. Nee nañu ñoom it ci réew mi la nu bokk. Artisans yi boo leen génnee ci réew mi, réew mi du suqaliku.
Transporteurs yi sax am nañ liste ñoom.
Waaw, mooy grand rassemblement des kii, ñoom transporteurs yi am nañu.
Pambu moo leen teewal fële Guédiawaye.
Waaye kii nga xam ne moom mooy grand rassemblement des artisans du Sénégal, Bamba Sow, nee na nag du dañuy dialoguer rek wala face à face rek la ñu bëgg, mais ñoom nañu ñëw, moom Amadou Ba, Ousmane Sonko, nañu ñëw jàkkaarloo artisans yi, wax leen lan la ñu bëgg a def ak lan lañ fi jot a def. Ñoom ñu tontu leen, ñoom artisans yi, ak jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy dund ci miim réew. Bamba Sow moom moo ko xam ne jamono jooje nee nañ marché ba marché gré à gré lay xeeñ de, marché d'acheminement du matériel électoral. L'État choisit sans appel d'offres DHL et FedEx au détriment de EMS Sénégal. Les travailleurs de la poste dénoncent. Poste nga xam ne déjà ñoom ñu ngi sukuraat, nekk ci ay jafe-jafe.
Malal.
Waroon nañ leen dimbali rek jox leen bi.
Malal Diallo picc ñu ngi koy nuyu.
Malal Diallo picc ñu koy nuyu bu baax. 2 minutes pour lire l'essentiel. Ñu daal di siy dikk campagne électorale mooy lii nga xam ne moom la Thierno Diop doon wax sànq. Nañu épargner l'armée bi, nañu épargner l'armée bi ci yenn détails yi. Mi ngi yéenekaay bi daal dina ci dikk. De Alfred Diallo à Kandé, les généraux sénégalais n'ont jamais cherché le pouvoir, ils sont les étoiles de la République. Masu fee am, masu fee am. Nañ ñu ci dimbali. L'armée bi, la grande muette, du ñu wax. Nañ ñu dimbali ngir ñu bañ cee wax. Nañ ñu dimbali rek. Jamono joojee nag nga xam ne Sénégal am na ko porté drapeau bi fu mu nekk nii, fës kéene dem ak moom Mexique. Le Sénégal retrouve donc le Gotha mondial. Miss Sénégal est à Mexico pour Miss Univers. Très bien, Amina Badiane la de.
Kooku suñu doom ji la de, Fatou Bintou Gueye.
Moo war a dem.
Waaw, moom moo war a dem première dauphine Miss Sénégal. Xam nga fii Sénégal gëjoon na fi depuis 37 ans ci Miss Univers.
Waaw, depuis Fabienne.
Waaw, depuis Fabienne Fello ak Chantal Bilo. 87.
Depuis Fabienne Faye.
Waaw, tey suñu doom bi tey mooy dem di porter drapeau bi.
Très bien.
Waaw, léegi ñu ngi koy féliciter, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla fa am ndam.
Yàlla na am ndam waaye.
Parce que rayo Sénégal la yor, drapeau Sénégal la yor. Mais nag Amina Badiane mi ngi ñaan ñu def institutionnaliser édition Miss Sénégal bi quoi. Pour que ko defee gouvernement bi gën leen mën a jàppale.
C'est que Amina nag, xam nga lan nga war a def? Miss Sénégal nga ñëw andi ko Sen TV.
Waaw.
Parce que yaa ngi koy yóbbu ci télé yoo xam ne kenn du leen seetaan.
Waaw, c'est ça.
Tooñu ma leen nag, samay naataangoo lañ, samay xarit lañ. Mais Miss Sénégal bi passé, ñu bëri yëguñu ko woon. Parce que fi mu ko defee la.
Dëgg la, dëgg la.
Mais boo ko defoon Sen TV, ñun événement ñoo ci mën.
Oui.
Doo ñëw Sen TV.
Walaay, walaay.
Miss Sénégal bu jaaroon fi jeex na.
Waaw.
Dañu koy taal.
Naar ba day bu ñu ko pesee buy yuuxu dafay jub, mooy naar bi bu ñu ko pesee buy yuuxu day jubal tuñam gànnaar, parce que fa la yaakaar wàllu.
Waaw.
Kon Amina, kay fii ñu jàppale la Sen TV.
Ki nee na diaspora tant pis, pénurie de talons pour les passeports. Pour nga am rendez-vous rek mbir la. Tant pis bi kon jéggi na frontière. Sud Quotidien daal di dikk, violence électorale, Diomaye interpelle donc les leaders politiques. Wax na yoon moom faw mu def liggéeyam, waaye nag te que moom ay waxam il faut mu ciy teg ay acte. Fu mu nekk mu menace moom jeex na.
Waaw.
Li mu waroon wax dànxaafu na ko.
Pour man sax.
Dànxaafu bi jeex na.
Moo waroon jiitu.
Fu mu nekk jëf rek moo ci des. Parce que bu fekkee yëgu ko, gis nañ fi moom Abbas fii la taxaw ne jël leen paaka, jël leen jaasi. Diomaye bu yëgul loolu nag, warul mën a kon yëg yi ci des. Te fii député maire bi mu tudd wala député bi ñu xaañ xeer barki dem boo Ndiaye, Aliou Diop bu Maabo.
Six waaw.
Aliou Ciss.
Six waaw.
Xoolal jëf jooju.
Oui, ñaaw.
Di jël parole ñu dóor la xeer si bët.
Ñaaw ñaaw ñaaw.
Xoolal siège yu taxawu Sénégal bi.
Waaw.
Président Diomaye yëg na loolu.
Léegi ana Abbas Fall léegi?
Mi ngi ci réew.
Ba tey.
Ñi def kii bi nu mu Koungheul ak attaque cortège bu Ousmane Sonko bi.
Waay.
Gis nga niñ ko def.
Waaw.
Ku tooñ xaw ma, waaye nag ay affrontement am na fa.
Mais ñoom bi ñu waxee, Abdou Mbow wax na benn version.
Beneen version.
Man tamit bu Abdou Mbow bi laa gën a gëm, moo gën a yenu maanaa.
Léegi ñaari version yooyu bu amee, quel que soit alpha, affrontement am na.
Waaw.
Président Diomaye yëg na loolu.
Oui.
Président Diomaye yëg na leneen ak leneen lu xew ci campagne ak kàddu yu siy jib. Fu mu nekk nag dinaa moom jeex na. Jëf rek moo ci des.
Waaw.
Yaay président de tous les Sénégalais. Sa ndigal moom dañu koy jëfee par force.
Waaw.
Mi ngi Diomaye interpellé na li nga xam ne moom moo di politique yi, ñu xoolaat bu baax seen ak doxalin. Le Soleil yéenekaay ne les responsables vont devoir assumer, le président Bassirou Diomaye Faye sur les violences électorales. Nii la, waaye bu mu yem ci ay kàddu, nañ dem ci jëf. Jëf nag dafa jot. Le président Diomaye Faye appelle à la responsabilité des politiques. Lu waaye di wax na ko xam, campagne neex na lool, waaye wax juy yee fitna war naa mën a ñàkk nag ci mim réew. Le travail ne s'accommode pas de bavardage. À Médina Yoro Foulah, Amadou Ba Ray Sonko nee na ko jëf nag, wax fa dëgg neex Yàlla, buñ ci tolloo wax mën naa ñàkk. Tuuti wax la ñu wax, jëf lu bari. Mi ngi akon waa ji mi ngi fi ba léegi. Le Quotidien yéene kaay daal di ñëw ci Diomaye sort la tête de l'eau, mu di contrat d'Aqua Power bii nga xam ne nee na dañ koy renégocier. Renégociation boobee nag dañuy bàyyi xel bu baax intérêt sénégalais yi. En tout cas président Diomaye Faye loolu la wax. Waaye nag le peuple, le public dafa dikk mu ne benn réew boo xam ne oto la, oto boo xam ne daanaka kii mi ngi daa dawal jaar gauche, kii dawal jaar droite, une voiture deux volants à direction opposée. Diomaye est-il toujours Sonko? Loolu laaj bi. Sonko moo Diomaye, Diomaye moo Sonko, moo nekkoon bàkku campagne présidentielle bi. Waaye fii ñu toll nii, est-ce que bàkk boobu mi ngi valable ba léegi? Ndax Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko? Public nee na damay laaj donc.
En tout cas banc présidentiel amul, fauteuil présidentiel moo am.
Ah.
Fauteuil présidentiel moo am, banc présidentiel amut.
Waaw, fauteuil présidentiel moo am.
Waaw.
Exclusif.
Waaw, benn la de.
Ñëw na ci Massaly en conférence de presse, le Sénégal vit des heures graves. Nee na fi ñu toll nii, ku waxul complice la. Le chef du gouvernement ne prend pas la mesure de ses responsabilités. Il passe tout son temps dans la rue à menacer. Impossible de loger 1000 milliards dans un compte. Ana Walf, ana Walf ak Linguère Promax. Anta Babacar lu mu wax sànq, maa ngi ko doon seen ci Walf Plus. Promax Plus. Ah mais Walf ñëwul, mais Linguère Promax wax na ci.
Walf ñëwul.
Ana Walf?
Walf ñëwul, daa mel ni.
Daa mel ni ñëwul de. Non, Linguère Promax nag, man su ma ko gisee damay bëgg di wax ci moom.
Waaw.
Parce que nag, mais malheureusement ñëw, malheureusement ñëwul. Anamu? Mi ngi fi. Ah, ba ci groupe bi sax mu mbaay li sax bokk ci moom it. Ah mais Linguère Promax nag, yow nag waroo mën a ñàkk nag. Ah, garaaw.
Dinaa xool après suba lu Linguère Promax wax, ma daal di ciy dikkaat. Mi ngi point ak daal na si dikk: les auteurs seront donc poursuivis, condamnés, quel que soit leur parti, ak dànxaafu la gu bawoo ci kii nga xam ne moom moo di Mamadou Lamine Massaly. Kon nag su dee soob na borom, rendez-vous bi kan lay doon suba?
Oui.
Ah, maax yéen ba suba. Mi ngi Linguère Promax nee na sàmm sa kàddu ne bloquera pas le pouvoir. Anta Babacar Ngom mi ngi dalal xel yi, parce que gars ñi nag nee nañu bu ñu joxee majorité Assemblée nationale, opposition bi dañuy bloquer liggéey bi.
Non, ñu ngi
Moom la dalal na seen xel. Anta Babacar nee na ñoom ay responsable lañu.
Bien sûr.
Seen bopp day mbalax.
Bien sûr, bien sûr.
Te lu suqali réew mi rek la ñu bëgg.
Bien sûr.
Blocage taxu leen a jóg.
Surtout Anta, femme d'affaires la.
Waaw, loolu moo ko tax a jóg. Très bien, kon nag ayca.